Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bu màgg bi di al arbain annawawiya lilxaafid Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf annawawi raximahu llahu taala. Di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi raximahullah dajale na ko ci téere bu am solo bi nga xam ne nañ ko waxee woon, xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Ñu tolloon ci fanweeri xadis ak benn, maanaam xadiisu 31, alxadiisu alwaxid wa thalathun nañ koy faral di defee. Dawal xadis bi ni ko alxaafid annawawi raximahullahu taala indee, buñ sa jógee ñëwaat si ak faram fàcce ci li xadis bi di wund ci maana, ñu jeexale njëriñ yu mag yi ñu mën a jëriñoo ci kaddu yu mag yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ko. Alxaafid annawawi raximahullahu taala daal di wax ni: alxadiis alwaxidu walthalathun an Abil Abbas Sahl bni Saad Assaacidi radiyallahu anhu qaal: jaa rajulun ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam faqaal: ya rasul Allah, dullani ala camalin ida camiltuhu ahabbani allahu wa ahabbani nnaas. Faqaal: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fima cinda Allah yuhibbuka nnaas. Xadiisun xasanun rawaahu Ibnu Maaja wa gayruhu bi asaaniida xasana. Nii la ko alxaafid Abu Zakariya Yaxya ibn Sharaf indee ci téere bi. Comme niñ ko waxee léegi, ki ko nettali ci saxaaba yi ñu naan ko Abul Abbas Sahl ibn Saad As-Saaidi, loolu moo doon turam. Saxaabi yi bu màgg la, di Sahl di doomi Saad As-Saaidi, ñu koy dàkkantale Abul Abbas, baayu Abbas, baayu Abbas. Dàkkantal wi ñaar rekk ci saxaaba yi lañ ko doon wax, moom mii di Sahl ibn Saad ak kan ci saxaaba yi ñu doon wax Abul Abbas, Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu, kunyatuhu Abul Abbas, Abul Abbas. Kadalika Sahl ibn Saad moom it Abul Abbas lañ ko daan dàkkantalee. Ñoom ñaar ci saxaaba yi ñoom lañuy dàkkantalee dàkkantal wi di baayu Abbas. Moom moo nettali ne jenn waay dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, dullani ala amalin ida amiltuhu ahabbani llahu wa ahabbani nnaas. Dama bëgg nga tegtal ma, nga wax ma jëf joo xam ne su ma koy jëfee Yàlla subhanahu wa taala dina ma bëgg, waaye nit ñi dinañ ma bëgg. Maanaam jëf jooji dinaa ci dajale lii di mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala, waaye it mbëggeelug nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di koy tontu kàddu yu mag yi ci wax jim ko wax: izhad fi dunya, boo bëggee Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, Na nga déddu àdduna. Saa soo déddoo àdduna, Yàlla bëgg la. Waaye boo bëggee nit ñi bëgg la, na nga déddu la nekk seen loxo, maanaam na nga déddu seen alal. Nit ñi moom, saa soo déddoo seen alal, ñu bëgg la. Xadis bi, alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala dafa atte ne xadisun xasan, maanaam xadis bu wér la ci ñaareelu daraja xadis yi wér yi. Xadis dafa am saxiix, am xasan. Nee na alxaafid al imam Ibn Maaja soloo na ko ci as-sunan, téeréem ba di as-sunan. Ibn Maaja muy 16e, maanaam sixième imam ci juróom benn téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a màgg ci lislaam. Boo ne al Buxaari, ne Muslim, teg ci Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i, ka leen juróom benneel mooy Ibn Maaja. Juróom benn téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a màgg ci xadis, ci téere lislaam yi, moom al imam Ibn Maaja moom moo solo xadis bi, ak ñeneen ñu dul moom solo nañ ko. Nee na bi asanida xasana, maanaam boo dajalee xadis bi ci càllale yi mu ñëw yépp, maanaam chaîne de transmission bi mu jaar, boo dajalee yépp di nga gis ne xadis bu ñu mën a sukkandiku la, bu wér la, maanaam xasan, donte ne yenn càllale yi am na ay wax. Loolu mooy xadis xasan. Maanaam xadis bi boo yemoon rek ci benn càllale, par exemple bi ko al imam Ibn Maaja indee, càllale boobu mën naa ñàkk wér, ndax am na ci càllale gi lu ci gàkk, lu ci gàkk. Waaye comme xadis bi ñëw na ci ay yoon yu bari yu bokkul, waaye yépp mën a dëgëral seen moroom, maanaam benn bu si nekk di dëgëral moroomam, même wax ji, même wax ji la, ñoom ñépp a ko nettaleendoo, te muy xadis bi. Moo tax boroom xam-xam yi di àtte ne xadisun xasan, xadisun xasan. Xadis bi insha allahu taala dinañ ci am ñetti taxawaay ci wax ji mu wax, jeexalee ñeenteel bi, te mooy liñ ci jëlee ci ay njëriñ. Taxawaay bu njëkk bi mooy seetlu gi ñuy seetlu xër gi saxaaba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xëroon ci lépp luy ak yiw, ak jiitu gi ñu daan jiitu ci lépp luy ak yiw, ak rawante guñ daan rawante ci loolu. Romb nañ ko lu bare bari ci seeni laaj. Ñëw gi ñu daan ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ay laaj yoo xam ne dara yëkkatiwu leen lu dul jëfee ko, maanaam ñu gis ne daal lii mooy li gën lu ñu war a def, ñu def ko. Xoolal rek waa ji bi mu ñëwee lim laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëf joo xam ne su ko defee Yàlla dina ko bëgg, nit ñi dinañ ko bëgg, muy lu mag, mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Saxaaba yi kon xër googu lañ nekkee woon ci bëgg ak yiw, bëgg ak mbaax, waaye daan ci jiitu saa su ne. Romb nañ ko lu bare bari ci seeni laaj. Waa ji bi mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj bu mag bi, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tontu ko ci ñaari mbir. Bi ci jëkk, wax ji mu wax: izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Na nga déddu àdduna, saa soo ko defee Yàlla bëgg la. Boo bëggee Yàlla bëgg la, déddul àdduna. Mu leeral ci moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii di mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala, ni ko jaam bi di amee mooy wan ginnaaw gi muy wan ginnaaw àddina, déddu gi muy déddu àddina. Waaye lan mooy déddu àdduna? Ndax mooy nga génn ci àdduna bi bàyyi ko. Cheikh Abdul Muhsin xafidahu llahu taala ci sara téere bi ak tuxal gi mu ko tuxal ci téere bi ñu leen waxoon ne mooy téere bi gën a màgg bi sara al arbain bi jaami al ulum wal xikam lil xaafid Ibni Rajab rahimahu llahu taala, dafa wax ni: wa axsanu ma qiila fi bayaani almuraadi bizuhdi fi dunya.
Wax ji gën a rafet ci wax yi ñu wax lan mooy dëddu àdduna, ndax boroom xam-xam yi am nañ ci ay définition yu bari, ay wax yu baree bari, ku nekk naan lii mooy dëddu àdduna, lii mooy dëddu àdduna. Waaye bokk na ci wax yi ci gën a dajale, gën caa rafet, mooy nga définir ko nii, te mooy tarkul insaani kulla ma yashghaluhu an illah. Di kàddu gu gàtt, waaye boole na mbooleem définition yu boroom xam-xam yi bu jëkk asalafu saalih. Boo demee ci téere bi ñu leen junj léegi di Jaamil Ulum wal Xikam, tuxal na ay wax yu bare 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 bare, ku nekk naan lii mooy dëddu àdduna, mooy nga def nangam, mooy nga def nangam, mooy nga def nangam. Waaye wax ji dajale na ci lu bare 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 ci wax ji mu wax ne tarkul insaani kulla ma yashghaluhu an illah. Dëddu àdduna mooy doomu aadama bi bàyyi gi muy bàyyi lépp lu koy baare ci yoonu Yàlla, lépp lu koy tardeel ci yoonu Yàlla. Loolu mooy dëddu àdduna. Kon nga déggee ci ne dëddu àdduna du ñàkk jëfandikoo yu dagan yi la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, du ñàkk jëfandikoo alal ji la Yàlla subhanahu wa taala jox. Bu fekkee alal jooju daf lay jegeel Yàlla subhanahu wa taala, danga say jaaree di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mu lay gën a jegeel ca sa boroom. Kon du bàyyi ko mooy dëddu àdduna, waaye jëfandikoo ko mooy dëddu àdduna. Waaye bu fekkee alal jooju dafay dox sa digganteeg sa boroom subhanahu wa taala, bàyyi ko mooy dëddu àdduna. Ba ñam wi ngay lekk, bu fekkee wërsëg wi Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal la, muy ñam wi nga tiim ko di lekk ngir am kàttan ngir jaamu Yàlla subhanahu wa taala, yéene booba nga sa am, da ngay lekk. Lekk boobu ngay lekk dëddu àdduna la, taxawee sa ndigalu boroom la. Duñ la wax ne la maanaam yenn yi doo ko lekk, yenn yi doo ko sol, yenn yi doo ko naan, déedéet. Waaye xoolal rek lépp loo xam daf lay baare sa digganteeg sa boroom nga bàyyi ko. Kooku mooy ki dëddu àdduna. Bu fekkee ne lekk gi muy lekk am na fu muy toll, bu maanaam bu sa ëppalee dina ko jural tayal, dina ko jural nelaw, dina ko jural tayal ci jaamu Yàlla, mu bàyyi ko, dëddu na àdduna. Bu fekkee ci wàllu colka, lii ngay sol, yére yi par exemple, ci bariwaay ak ci melokaan ak mën na la yóbbee ci puukare ak yu demee noonu, nga bàyyi ko te sol loo xam ne dinga ci wàcce sa bopp subhanahu ci sa kanamu boroom subhanahu wa taala, di nga jaamu sa boroom subhanahu wa taala ci jëfandikoo loolu mu la wërsëgal ci lu dagan. Kon dëddu àdduna mooy nga jëfandikoo loolu Yàlla subhanahu wa taala jox la ci jaamu ko, waaye wattu lépp loo xam ne daf lay soril sa boroom. Niñ ko waxee ci lekk ak naan ak li ngay sol ak mbooleem li ngay jëfandikoo fii ci àddina. Kon daal ci gàttal, lépp loo xam ne daf lay dimbali di la jegeel Yàlla subhanahu wa taala, nga jëfandikoo ko, du ñàkk a dëddu àdduna. Nga jëfandikoo ko du ñàkk a dëddu àdduna. Waaye lépp lu lay tardeel ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala ak lépp luy dox sa digganteeg jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di dox sa digganteeg sa boroom, bàyyi gi nga koy bàyyi, loolu mooy dëddu àdduna. Kon ci définition bii nii ci ngay gisee ak yégee njuumteg ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dëddu àdduna mooy nga bàyyi mboolem lu la Yàlla daganal. Demoon na ci ay nit ba ñoo xam ne dañ ne ñoom dootuñu lekk yàpp, ñi ne ñoom dootuñu nelaw, ñi ne ñoom dootuñu takki soxna. Déedéet, loolu du dëddu àdduna. Moo tax gaa yi ko defoon ci jamono Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Biñ demee këram di laajte, ñu leen di wax ay axwaalam, maanaam ni muy dundee, ñu ne ah, bu fekkee ne moom la Yàlla yónni day muy def lii ak lii ak lii, ñun kon war nañ koo gën a góorgóorlu. Kii ne moom dootul nelaw guddi, guddi gi yépp da koy julli. Keneen ki ne moom dootul takk soxna, dafay làbbew. Keneen ki ne moom dootul dog bëccëg, maanaam bis bu ne da koy woor. Ndax nee nañ lan? Ngir gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, bàyyi àdduna ngir Yàlla yërëm leen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla daf ko jéggal lu jiitoog lu mujj ci ay bàkkaaram. Waaye bi mu ñëwee, bi ñu ko nettalee li gaa yooyu wax, dafa mer, xutba ci nit ñi ne leen moom moo leen gën a ragal Yàlla fuuf, moo leen gën a jege Yàlla fuuf, waaye dafay woor di dog, dafay julli di nelaw ci guddi gi, di julli guddi gi yépp da koy xaaj, waaye dafay takki soxna. Tegal leen ci ne leen fa man ragiba an sunnati fa laysa minni, képp ku bàyyi sama yoon na yëg ne bokkul ci man. Di jàpp ne loolu moom mooy góorgóorlu. Kon ñi ñëw ci jamono dema dem ba ñenn ñi dem ba araamal sax ndawal yàpp, ne ñoom duñ lekk yàpp, dañuy suufiyankewu, maanaam dañuy dëddu àdduna, ne ñu dootuñu sol sax yenn yére yi, suuf lañuy sol, benn façon ci yére, ñu ne yére bu doyadi la, boobu lañuy sol ngir nee nañ wàcce seen bopp. Ñi ne ñoom dootuñu nelaw, ñi ne ñoom dootu, loolu du dëddu àdduna mu kii. Qul man xarama zinata Allah allati axraja li ibadihi wattayibati min arrizq. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne qul hiya lilladina amanu. Kan moo araamal li nga xam ne mooy li Yàlla subhanahu wa taala daganal? Kan moo ko sañ a xaraamal? Bul ko xaraamal, moo xam ci sa bopp la wala ci nit ñi. Yàlla ne Yàlla leen ko defal ñeel ñi gëm Yàlla fii ci àddina, xaalisatan yawma alqiyaama, ëllëg nag ñoom kese ñoom ñoo ko moom, ñoo ko jagoo. Waaye wax ji mooy loolu Yàlla daganal, fexeel ba nga jëfandikoo ko ci noo xam ne du la baare ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam ci lekk gi la, wala naan, wala colka, wala lu mu mën ci doon, alal ji la Yàlla subhanahu wa taala jox, bu fekkee ne yaa ngi ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mu lay jegeel sa boroom saa su ne. Ci commencement sa fàggu ga, ni nga koy fàggoo, fàggin wu dagan la, wutin wu dagan la, nga ci am tuyaaba. Waaye boo ko amee it yaa ngi koy dépenser ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, kooku ku dëddu àdduna la ci alalam. Saxaaba yi am na ñu Yàlla subhanahu wa taala dénkoon alal, waxuñu ne déedéet waruñoo am dara, dañoo war a dëddu àdduna bàyyi fi lii alalu àdduna la. Kon foo toll rek ni ngay déddoo àdduna mooy lépp loo xam ne nii daf lay baare ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala nga bàyyi ko, bàyyi gi nga koy bàyyi, loolu moom mooy déddu àdduna. Loolu la cheikh bi tuxal fii, jële ko ci alxaafid ibn Rajab rahimahullahu taala, mu tuxalee ko moom alxaafid ibn Rajab moom it ci ki ñu tuddee Abi Suleyman ad-Daarani. Mu ne qaala Abu Suleyman ad-Daarani ixtalafu alayna fi zuhd bil Iraq. Nit ñi dañoo wuute ana lan mooy zuhd, dëddu àdduna mooy lan, fële ca al Iraq, foofu la nekkoon. Fa minhum man qaal az-zuhdu fi tarki liqaa'i nnaas. Am ci nit ñi ñu ne dëddu àdduna mooy bul jaxasoo sax ak nit ñi léegi, na nga beru di dugg xalwa saa su ne, bul gisanteeg benn nit, loolu mooy dëddu àdduna. Wa minhum man qaal fi tarki shahawaat. Ñeneen ñi ne déedéet, dëddu àdduna mooy nga bàyyi bànneex, mboolem luy bànneex bàyyi ko. Wa minhum man qaala fi tarki shiba. Am ñu ne dëddu àdduna mooy bul suurati de, bul lekkati ba suur, fexeel ba booy lekkati bul suur. Muy lim di lim, mu ne wa kalaamuhum qaribun baaduhu min baad. Ñoom ñëpp nag seen définition yiñ définir zuhud sorantewul la ñuy wax boo ko xoolee. Qaala wa ana adhabu ila anna zuhda, mu ne moom Abu Suleymaan ad-Daarani, te moom mii ci boppam dañ koy tasnif ci tabaqa yi jiitu ci ñañ daan jiiñ ak tasawuf, waaye bokkul ak tasawuf bi xew après nga xam ne ñoom dañ see dolli yeneen, donte ne tuddee ko sax tasawuf jaaduwul. Nit ki la ko wan mooy mu det ci li Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saabaam. Bu fekkee rek déddu àdduna, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a déddu àdduna képp kuy déddu àdduna ak saxaabaam yu baax ya, waaye tuddewuñu leen woon suufiya ak tasawuf, suufiyanke. Bu dee da nga ne suufiyanke mooy déddu àdduna, par exemple boo waxee ak nit yenn saa ah yéen lu ngeen di bañ ci tasawuf wala suufiyanke, lii déddu àdduna la, ñun dañoo déddu àdduna. Bu fekkee da nga déddu àdduna, na nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu képp ku déddu àdduna, mooy ki nga xam ne malaaka bi ñëw na gaaral ko ne ko bu la neexoon montagne yi yëpp nekkal la or, mu ne déedéet. Mooy ki nga xam ne tànnloo na ko borom bi tabaraka wa taala, tànnloo na ko nga nekk yenent, nekk buur, te boo deewee dem aljana, waaye mu tànn abdan rasulan, Yàlla def ko mu di ab jaam, nekk ab yenente, suufeel boppam, daan tëdd ci basang ba muy kii ci yaram wi, niñ koy waxee sax, marqué ci yaram wi, ba Umar daan ko gis di jooy naan ko naka ngay nekkee ab yenente di tëdd ci basang gi ba muy marqué sa yaram wi. Kisra ak Qaysar di ay buur ci buur yi àddina yi jamono jooju, di bànneexu ci àddina nu mu leen neexee. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko afi shakkin anta ya ibna al-Xattaab, ndax da ngay bëgg a sikki sàkk yow doomu Xattaab Umar? Xanaa xamoo ne ñooñu àdduna lañ fi am, moom lañu moom, ñun allaaxira lañu am. Kooku mooy imaamu az-zuhaad, képp kuy déddu àdduna moom moo la gënoon a déddu àdduna, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu baax yooyee, waaye tuddee wuñu woon seen bopp tasawuf wala suufiyanke al mutasawifa. Kon mu ne wa hada alladi qaalahu Abu Suleymaan qablahu, qaala Abu Suleymaan wa ana adhab ila anna az-zuhda fi tarki ma yashghaluka aw yushghiluka an Allahi azza wa jal. Comme définition bi njëkkoon a wax, nee na moom ñii lii ñu wax yépp, man li ma ci tànn mooy ne dëddu àdduna sa dëgg-dëgg mooy nga bàyyi lépp lu lay tardel ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu lay baare sa digganteeg sa boroom subhanahu wa taala nga bàyyi ko, loolu mooy dëddu àdduna. Alxaafid ibn Rajab teg ci bi mu indee wax ji ba noppi mu ne wa hada alladi qaalahu Abu Suleymaan xasanun wa huwa yajmacu jamica macaani zuhd wa aqsaamahu wa anwaacahu. Mu ne lii Abi Suleymaan wax fii nii wax ju rafet la, te dafay dajale mbooleem luy façon yi zuhd yi. Zuhd ay façon la, waaye yëpp li dajale nag yëpp dugg na ci biir définition bi. Kon wax ji ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne na nga déddu àdduna boo bëggee Yàlla bëgg la, loolu mooy déddu àdduna. Mu teg ci ne ko wazhad fi ma inda annaas yuhibbuka annaas, na nga déddu bàyyi kadalika nit ñi ak seen alal, boobaa nit ñi bëgg la. Bu fekkee rek da nga bëgg nit ñi bëgg la, bàyyi leen ak lañ yor, ndax nit ñi dañuy xër lool ci seeni alal, comme nañ koy waxee ne alal dafa nekk lu sax ci xolu doomu aadama, ba bis bu yégee ne da ngay buuxanteeg moom ci loola, wala yaa ngi jublu ci moom saa su ne ci alal jooju Yàlla dénk ko rek, sa digganteeg moom boo xefee dootul neex. Nga ko waykat ba waxee, allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu aadamu wa bunayyu aadam xiina yusalu yaghdabu.
Mu ne borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom boo ko ñaanul mu meral, dafa bëgg ko koy ñaan. Duuni astajib lakum wa an inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin. Yàlla mooy ki nga xam ne dafa bëgg nga koy ñaan saa su ne, looy gën di góorgóorlu ci di ko ñaan mu lay gën a bëgg. Waaye nee na doomu aadama bi boo bari di ko ñaan léegi mu meral. Ñaan ko benn yoon amul problème, ñaareel bi, ñett, bis boo ko commencé tàmm rek mu jéppi la, ba bu gisatee sa numéro di sonné sax moom, ah kii xam naa ne may doy. Kon boo bëggee nit ñi bëgg la, mu ne izhad fi ma inda annaas, bàyyi nit ñi ak seen alal, doylul ci li la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, nga bàyyee nit ñi ak la leen Yàlla jox, bu boobaa dinañ la bëgg, bu boobaa dinañ la bëgg. Kon mbokki jullit ñi, xadis bi nekk na xadis bu mag, di règle bu mag a mag a mag ci bokk ci nit ñi, maanaam nit ki ni muy yeggee ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala. Nit ki nan lay def ba Yàlla bëgg? Junjoon nañ xadisul wali, xadisul wali, nit ki nan lay nekkee péete bi Yàlla subhanahu wa taala ak maraate bi yi muy jaar, maanaam daraja yi muy jaar ba yegg ci Yàlla bëgg ko, ci respecté farata yi, di góorgóorlu ci naafila yi ba Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Waaye it xadis bi wax nañu ne boo bëggee Yàlla bëgg la, na nga wan ginnaaw lii di àddina, te wax na xam ne nañ lan mooy lan lañ jublu ci dëddu àdduna. Nit ki bañ a jël àdduna def ko ci xolam, maanaam àdduna na nekk loo xam ne da koy jëfandikoo ci lu koy gën a jegeel Yàlla subhanahu wa taala, bu mu jël xolam wékku ko ci àddina. Bokk na ci athar ya mu tuxal ci yenn salaf, moom alxaafis Ibn Rajab, bokk na ca lam waxoon ne ñenn ñi ne bul guddal cag amal, li ñu tuddee amal, muy say mébét ci àddina, ndax lu baree baree bari sa mébét bu guddee ci àddina rek da ngay bëgg a des fii, te saa su dee di ñëw bu la bettee da ngay réccu, ndax la nga mébétoon ngeen dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam, te muy nekk ay mbiri àddina. Bu fekkee mébét lu baax la moom dara new si, waaye di mébét rek ci ay mbiri àddina, loolee doo ko mës a matal, te bu dee ñëwee da nga koy réccu. Ki nga xam ne nag dafa gàttal mébétam ci àddina, woyafal boppam ci àddina, bis bu ko dee di bett du rëccu, dafay ma fekk ne moom pare na, ndax jëlul àdduna dugal ko ci xolam bi, xolam bi mi ngi ko wekk ci borom bi subhanahu wa taala, di góorgóorlu saa su ne li koy jegeel Yàlla subhanahu wa taala, saa su ne mi ngi wottu àdduna ak puukarey àdduna ak mbiri àddina, mi ngi koy sori. Kon bu ko dee dikkalee du rëccu. Moo tax njëriñ kon bi ñu njëkk jëlee ci xadis bi, cheikh bi tudd ko fii, mooy xirsu saxaaba ala ma yajlibu lahum mahabbat Allahi wa mahabbat annaas. Saxaaba yi xër gi ñu xëroon ci lépp lu leen di ñoddi lii di mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala ak mbëggeelu nit ñi, moo tax mu laaj ko fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu defee loo xam ne dina ci dajale ñaari mbir yi. Ñaareel bi, ithbaatu sifati almahabba lillahi azza wa jal. Xadis bi bokk na xadis yi saxal melokaan wi di mbëggeel, di ko saxalal Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàlla kuy bëgg la, bul bokk ak ñi koy weddi wala ñi koy taawil naan ah Yàlla du bëgg, ndax boo ne Yàlla day bëgg yaa ngi koy niru la mbindeef, wala naan lii di mbëggeel ak faiblesse la ci kiy bëgg, ndax dafay jéng jëm ci kamu bëgg. Déedéet, yow yaa ngi wax ci mbindeef. Yàlla subhanahu wa taala bu saxalalee boppam melokaan, madhab ahli sunna wal jamaa mooy nga saxal ko ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxalalee boppam ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee boroomam, ci melokaan woo xam ne niroowu seeg mbindeef, te doo ko weddi, doo ko taawil, Doo ko melal. Inna Allaha yuhibbu altawabin wa yuhibbu almutahirin wa axsinu inna Allaha yuhibbu almuxsinin. Ay aay yu bare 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 Yàlla subhanahu wa taala di saxalal boppam lii di almahabba. Fii ci xadis bii mu ne yuhibbuka Allah, kon danga koy saxal ne Yàlla day bëgg. Ñetteel bi, anna alxayra lil abdi fi mahabbati llah, fi mahabbati llah iya. Sa dëgg-dëgg li ak yiw ak li tax ñuy wax mooy Yàlla bëgg la. Mbir mi nekkul ne yow nga bëgg Yàlla de, waaye la tax ak lay texe dëgg-dëgg mooy Yàlla bëgg la. Moo tax ci ayat beneen ayatul mahabba bi Yàlla subhanahu wa taala waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nee leen: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Ne leen bu fekkee ne rek dangeen wootee mbëggeelug Yàlla subhanahu wa taala, ne da ngeen a bëgg Yàlla, na ngeen ma topp man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Kon mbir mi du nga bëgg Yàlla wala nga koy woote woo naan man ku bëgg Yàlla la, waaye mbir mi ash-sha'n kulla sha'n an yuhibbaka Allah, mooy Yàlla bëgg la. Te nooy def ba Yàlla bëgg la, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale na ko. Te bokk na ci, te mooy ñeenteel bi, anna mimma yajlibu mahabbata Allah az-zuhd fi dunya, deddu àdduna. Juróomeel bi, te moom la ñuy mujjee, anna zuhda al-mar'i fi ma fi aydi nnaas sababun fi mahabbatihim iyyah wa yuhassilu xayrahum wa yaslam min sharrihim. Maanaam nit ki bàyyi gi muy bàyyeeg nit ñi lañu moom seen alal, bañ a jublu ci ñoom, jël léppam wépp ko ci borom bi tabaraka wa taala, di jublu ci Yàlla saa su ne, bàyyi nit ñi gannaawam, ci noona la ko nit ñi di bëggee, ci noona la ko nit ñi di bëggee. Mu tax mu ñëw ci xadis bu wér ne képp ki nga xam ne ni jël na xolam def ci Yàlla subhanahu wa taala, jublu ci Yàlla, yaakaar ko, Yàlla dafay jël lii di ak doylu def ko ci xolam. Addunaa koy dëgmal, moom mu koy wan ginnaaw. Waaye ki nga xam ne ni dafa jël àddina def ci xolam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Yàlla dafay jël lii di ak ñàkk def ko ci kanamam saa su ne mu koy gis, bayna aynay. Te lu mu kurti kurti kurti, lu mu góorlu góorlu góorgóorlu góorgóorlu ci àdduna ngir am ko, du sa am lu dul la ko Yàlla dogalal. Walam yati min ad-dunya illa ma kutiba la. Li Yàlla dogal ci moom rek ne dina ko am ci àddina, lool rek lay am. Ak lu mu xër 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 ci dajale àddina, ak lu mu bëgg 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 alal ju yaatu, lu ne mu dugg ci, du am lu dul li ko Yàlla wërsëg bindal ci ak wërsëg ne loola lay am. Kon daal ci gàttal, li ñuy tuddee doylu ak jublu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye bañ a jublu ci mbindeef yi, rawatina ci wàll wi nga xam ne moom mooy wërsëg, jaam bi di ci jublu ci boroomam saa su ne, bu koy ñaan mu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waaye lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na ko mu doyloo ko ko. Waxuñu nag ne du sabablu, mën naa sabablu, bal dafay sabablu, waaye lépp lu ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal mu doyloo ko, te bañ a jël ak yaakaaram ak wakkirloom di ko wekk ci mbindeef yi, ndax bu boobaa mbindeef yi awalan mënaluñ ko dara, Yàlla rek subhanahu wa taala la mu dogal ci moom rek lay am. Ñaareel bi, dafay nekk ku doyadi ci mbindeef yi, comme ni ko xadis bi waxee, kadalika duñ ko bëgg, waaye bu bëggee nit ñi bëgg ko, na leen bàyyeeg lañu yor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.